Loxo yi si kaw, xanaa danga sësalato sësalato, bal ba dem na kaw balaa ñu koy laal. Fii dëgër na, fii dëgër na, xanaa ma ndiir mbaaco. Koo leen bëgg? Dégguma de, koo leen bëgg? Sonko ye. Ousmane Sonko.
Merci beaucoup waa Jolof. Merci beaucoup waa département de Linguère. Seen mobilisation bi, mobilisation exceptionnelle la. Ñu leen ciy gërëm bu baax, di am mbégte teew fii parce que président, élection présidentielle bi, xam ngeen ni maag président Diomaye dañoo xaajoon mbiri, moom mu jël benn xaaj, mu jël benn xaaj. Kon moom moo jotoon a jaar fii. Moo tax ma xawoon a namm Jolof, ndax je crois que élection législative 2022 laa fi gëjoon a jaar. Waxtaanu tey bi nag du sori parce que dama waxoon El Malick Ndiaye mu def waxtaan de fond bi, mooy mu jukki lenn rek ci li ñu war a waxtaanee pôle bi, te waxtaan boobu ñu war koo def ci meetingu Mbacké, incha Allahu, le dimanche, te xam naa ni ñu bëri ci yéen dañ fa teew. Mais pôle bi nga xam ne moo dajale région de Louga te département Linguère bokk ci ak région de Diourbel, laa ne woon El Malick li nga xam ne mun na concerner fii département de Linguère mu jukki ci waxtaan ci tuuti. Li tax ma def ko nag mooy bëgg a denc la ca des ba keroog, waaye surtout moom El Malick di siéger ci gouvernement bi, dafa bokk ci ñi xam référentiel bi, bokk ñi ci liggéey ba nu ma ko présenté rek war na ko mën a présenté nu ko gën, wala au moins mu présenté ko nu méngoog loolu. Mais li ma bëgg waxtaan tey, dinaa ci wax loolu, dinaa ci am tuuti rek lu ma ci cof, waaye tey dinaa waxtaan politique nag, ndax biñ dooree ba léegi dañu ne dañuy waxtaan ci thématique, mais bu ñu fàtte ne ñun avant tout li ñuy def politique la. El Malick dafa am lu mu wax léegi, muy loo xam ne lu tiis la ci Sénégal, lu ñaaw la ci Sénégal, lu ñu mënul rafetu la. Mooy tey au 21e siècle fii ci Sénégal am na ñoo xam ne mbiru waasoo ak mbiru xeet la ñuy politiquer. Loolu lu ñaaw la. Buñ ko waxee lu ñaaw la, buñ ko waxut lu ñaaw la.
Mbir mi nag, il faut ñu koy laal buñ ko bëggee régler. Maslaha bi dafa ëpp ci réew mi. Boo waxee ñu ne wax na lu ëpp. Man nag, xam ngeen ni dafa am nu ma Yàlla bindee. Man gisuma lu fees sama bët bi. Te it bëgg carte électeur u nit du tax ma wax la lu dul dëgg. Réew bu ñu bëggee muy dox, il faut nit ñi di waxante dëgg. Waaye politique boo xam ne laloo ko lu dul dem fekk ay nit naan leen ñii dañ laa bañ parce que bokku leen xeet, wala ñii dañ lay xeex ndax bokku leen xeet, kooku politique la boo xam ne politique de caniveau la. Te diggante zone bi jëm kaw, depuis ay ati at at daf fi bëri. Gis nga Sénégal ci 5 at yii, président bi Bassirou Diomaye Faye la tudd, waaye incha rabbi Pastef fii ak at yu bëree bëree bëri moom mooy téye réew mi, doxal ko, parce que ñooy wax dëgg, ñooy def dëgg, ñooy jub, di jubal, di jubbanti, te loolu la réew mi soxla. Kon ku ñuy naxee loolu ba nga jàpp ni ñii fi nekk lii ak lële, ñu ngi lay sonal di la teg duñ la warut a teg, parce que nguur moom responsabilité defal réew mi, defal waa réew mi. Kenn ku ne ci activité bi ngay def, kuy napp wala kuy sàmm wala kuy bay wala ku nekk ci industrie, kenn ku ne ci li nga soxla ci services sociaux de base, muy ay hôpitaux, di ay tali, di ndox, di courant, wala école yi xale yi di jànge, wala université yi, loolu nguur rek moo ko mën a defal nit, keneen mënu koo def. Donc politicien bi ñëw di la seet doon raw si dolli ni moom bi muy ñëw tey opposition la nekk. Bu doon am na lu mu randal denc ko it, léegi mu ruus, ndax bu koy génne sax day làqatu di ko génne ngir bañ ñu dal ci kawam. Kooku bu ñëwee bëgg laa féewale ak nguur, naan la ñii dañ laa bañ. Tey kuy sàmm, vol de bétail mooy sàccum njur mi, kan moo ko mën a xeex? Du état. Est-ce que amul fii? Ndax nekkul problème fii? Te ñun dinañ ci def lu ci kenn deful nag, ndax ñu ngi examiner sax possibilité taxawal brigade spéciale boo xam ne mbirum sàccum njur rek lay liggéey pour mu jeex ci Sénégal définitivement. Kon kii di bay, baykat bi, pour mu bay, kan moo koy jox jiw? Du état. Ku koy jox engrais? Du état. Gannaaw bu bayee ba pare, kan mooy organiser ne prix bi li ñuy jëndee gerte gi wala leneen ak leneen nag nangam lañ koy jëndee? Kan moo koy yóbbu Sonacos ñu defar ko fa diwlin? Kon état boobu naka la ñu mën a ñëwee di féewale nit ñi ak état te tegguñu ko lu dul ci bokkook moom xeet? Te fii nag ñëpp a fi bokk xeet de. Man sama maam bi ma jur, bi jur sama yaay, Ulay Sow la tudd, dëkk Njaayeen Pendaaw, kenn mënumaa génne ci xeetu alpulaar. Kon nit ñi ñoo war a yeewu seen yeewu bopp. Yàgg naa leen wax depuis 2019 bi may nekk candidat élection présidentielle, dama dem ba Bignona gi ma dëkk, man leen bu ngeen di woteel Ousmane Sonko, du ngeen ko woteel parce que waa Bignona la de, du ngeen ko woteel parce que doomu dëkk bi la, waaye da ngeen koy woteel parce que yaakaar ngeen ni jub na, am na xam-xam, bëgg na réew mi, te suñ ko ko dénkee mu defar ko. Noonu la ñuy choisir président. Ah, ki fi nekkoon président def na fi ñaata? 12 ans. Lan la def Jolof? Lan la def Fuuta? Lan la def Fatick? Kon loolu rek war na yee nit ñi. Lii nag boo gisee ñu ciy wax, ñun ku wote pour ñun ak ku wotewul pour ñun la ñu yemale. État bi su li mu war a def fii ci département Linguère, bu ñu Linguère voteloon sa 2% sax, Du tee li ñu war a def nañ ko def ba mu mat sëkk, parce que loolu mooy responsabilité état. Bu la jiitalee, da ngay jël de la hauteur. Ñoom ñoo moomoon ku àndul ak ñoom ñu téye budget ne du ñëw foofu, xeex maire bi fa ne, mais ñun xamuñu loolu. Kon lii li muy màndargal nag mooy xeetu politique bi ñuy def ñoom. Dama wax dinaa wax tuuti ci politique.